Jëf mbokk yi, yéen ñi baaxoo saa su nekk di teelu seen Thiarène Info, ñu ñëw ak yéen tey ci xibaar yi. Ñu ngi tey ci aljuma ji 3 avril 2020. Ba tax na bokk na ci la gën a fës ci xibaar yi mooy Soumboulou Bathily mi nga xamante ne moom moo dal ci képp ku nga xamante ne Fuutaanke nga. Waaye tamit bokk na ci la gën a fës ci xibaar yi mooy réunion bi nga xamante ne chef du village woote woon na ko ni ki bërki démb ci àllarba ji. Waaye tamit bokk na ci la gën a fës ci xibaar yi mooy Thiarène Info jamono ji ñoo ngi ñaxtu pour manque de matériel. Loolu tamit danañ ci ànd ak ki nga xamante mooy président Thiarène Info. Waaye tamit bokk na ci la gën a fës ci xibaar yi mooy li nga xamante ne moom moo bàyyi ko fii ci marché Thiarène. Mbokk yi, li leen Thiarène Info bëggoon a faram fàcceel ginnaaw bi ngeen taaxirloo tuuti. Commencé suñu xibaar di wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di tàggee képp ku nga xamante ne doomu Thiarène nga, ak fépp fu doomu Thiarène mën ci nekk rek, ñu koy tàggee ki nga xamante ne moom mooy Mame Aïssata Sarr. Kooku nag mu ngi gaañoo fii ci Saloum. Ba tax na xam naa jamonoy coronavirus bi moo waral ba munuñ ko jot fii ci diwaanu Thiarène. Waaye comme ni ngeen ko xamee rek, li gënoon fa ci xibaaru Thiarène Info muy Soumboulou Bathily mi nga xamante ne moom moo daloon ci képp ku nga xamante ne nga fuutaange nga. Ba tax na nag Soumboulou Bathily, gars yi ñu ngi koy xamal ne ko fuutaange yi nga xamante ne yaa ngi leen di considéré ay animal, ñoom ñoo la gën a civilisé, ndaxte ay archives yu bëri jóg na ci Soumboulou, parce que am ñi nga xamante ne ñoo ngi posté ay vidéo yi nga xamante ne Soumboulou comme genre da ci doon mbindaanu, am ñi nga xamante ne ñoo ngi posté ay vidéo yi nga xamante ne Soumboulou dafay def ay erreur de frappe yu montré que ne Soumboulou jàngul làkku tubaab bi. Comme ni ngeen ko xamee rek, ki nga xamante ne moom mooy chef du village bu Thiarène moo woote woon benn réunion. Ba tax na nag réunion boobee, ñii di kilifa yi dëkk bi ak AEDA, maanaam association des élèves et étudiants de Thiarène, teewe woon nañ réunion boobee. Ba tax na nag ñu taxawal ci juróomi commission. Commission yooyu nag pour xeex li nga xamante ne mooy Covid 19 bi lëmbee fii ci diwaanu Thiarène. Bi si jiitu nag mooy commission bi nga xamante ne moom mooy taxaw pour tëj lépp lu nga xamante ne nag juma la wala dëj wala lépp lu nga xamante ne nag day dajale mbooloo ba ci ay génte lépp daal, commission boobee dina ko taxaw. Waaye tamit am na benn commission bi nga xamante ne commission pour gars yi nga xamante ne ñoo ngi ci terrain football yi, ñu mën a tere xale yi ba kenn du mën a football. Waaye tamit am na commission ba nga xamante ne tamit boole nañ ko ci biir commission yi, mooy commission de surveillance, maanaam képp ko nga xamante ne rek yaa ngi yeewoo ci dëkk yi nga xamante ne maladie yooyu am na fa, ñu mën laa surveiller boo duggee ci dëkk bi. Waaye tamit bépp étranger ba nga xamante ne yaa ngi jógee feneen tamit, boo ñëwee ñu bañ laa may nga dugg. Loolu nag le chef du village woote woon réunion bi pour gars yi mën see taxaw pour ñu mën a xeex li nga xamante ne moom mooy coronavirus, ñu gën ko xam ci Covid 19. Mbokk yi, bu ñu génnee ci loolu, du ñuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy Thiarène Info. Thiarène Info jamono ji gars yi ñoo ngi ñaxtu manque de problème, manque de matériel. Ñëpp xam nañ Thiarène Info, chaîne bi nga xamante ne dafa nekkal actualité. Loolu nag dañ si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy président Thiarène Info, Habib Diatra. Ñu déglu ko ci par téléphone. Habib, salaamaaleykum.
Waaw Racine, ñu ngi lay delloo ziar. Waaw, liñ jot a jëlee ci réunion bi nga xam ne Ibrahima Samb moom moo ko woote woon ci waxtaanee lu jëm ci Thiarène Info. D'abord dañuy commencer xamle ne Thiarène Info nekk na chaîne bu nga xam ne tey mi ngi commencé nekk populaire ci Thiarène. Di lancer appel rek ci li nga xam ne moom lañ tënk ci réunion boobu noonu, wane suñ manquement ci côté matériel, parce que gis nañ ne information mi ngi jox bu baax. Thiarène Info war na bokk ci li nga xam ne moom mooy siiwal wala boog vulgariser information yi nga xam ne moom la ñuy jëlee foofu ci Thiarène. Di ñaan rek ñi nga xam ne ñoo ñooy suñ kilifa yi ak suñ moodu moodu yi nekk foofu, ñu jàppale ñu ci côté matériel, maanaam ci lu mel ne caméra, wàllu micro, wàllu affaire trépied ak yu demee ni ko noonu, ñu jàppale ñu ci, parce que instant bi soxla nañ ko trop, ndax des fois même dañuy lancer ay critiques wane ne Thiarène Info seen image dafa des, te loolu nekkut, maanaam faute bi nekkut ci Thiarène Info kese, mais damay wax ne Thiarène yëpp la, parce que Thiarène Info chaîne la ba nga xamante ne képp kuy doomu Thiarène rek war nga cee mën a yëg sa bopp, képp kuy doomu Thiarène tamit war nga cee maanaam def sa loxo ba nga xamante ne lépp lu nga xam ne bëgg nañ ko ci Thiarène mën nañ ko ci am. Waaw Racine, loolu moo nekkoon li nga xam ne moom lañ jotoon a tënk ci réunion boobu.
Jërëjëf. Ku ngeen dégg sànq moom mooy président Thiarène Info. Ñu koy remercier bu baax, te ñëpp xam nañ Thiarène Info mu nekk chaîne bi nga xamante ne chaîne de l'actualité la, mu nekk chaîne bi nga xamante ne moom mooy dugal, moom mooy dundal diwaanu Fouta, en particulier ci commune Nabadji Civol, ci village bu naan Thiarène. Habib, ñoo ngi lay remercier ci kaddu yu rafet yooyu noonu. Bu ñu génnee foofu nag, di ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy marché Thiarène. Jamono ji ñuy wax, képp nga xamante ne yaa ngi ci wàllu jënd ak jaay rek, yaa ngi nekk ci ay xat-xat yu métti. Ba tax na nag dañu ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa Niang, moo ñu teewal foofu ci marché bi. Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Li nga xam ne nag moo gën a fës fii ci marché Thiarène, commission bi nga xam ne moom lañ yebal ci marché bi, ñi nga xam ne ñooy jaay jën, ñiy jaay pataas, suppame ak légumes yi jamee noonu. Waaye tamit jël nañ écart boo xam ne 1 mètre la wala ak lu topp, li nga xam ne ñiy jaay ñi daan ko sorante. Képp ki nga xam ne dafay nugg si dina raxasu eau de Javel ak omo ak saabu wala hydroalcoolique yi nga xam ne teg nañ ko foofu ci place bi. Kon nag Thiarène jël na seen matuwaay yu baax a baax. Waaye ñi nga xam ne nag ñooy takkadeer yi romb nañ fa, ñi nga xam ne amuñ fit, gis nañ ñoo xam ne sànni nañ fa seeni panier marché, ñi bay fa pataas yi, ñi bay fa suppame yi, ñoom ñëpp daw nañ dem. Waaw Racine, loolu moo gënoon a fees ci marché Thiarène. Jël nañ seeni matuwaay ngir xeex coronavirus bi.
Jërëjëf Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci li nga xamante ne soulevé nga ko, mooy am ci marché bi. Ba tax na nag Moussa mu ngi xamal ne jamono ji gars yi dañoo jël en disposition ci marché bi, ba képp ko nga xamante ne rek yaa ngi jaay, di nga jël en distance ba pour mën a éviter propagation virus boobee. Mbokk yi, li leen Thiarène Info andiloon, ñu leen di ñaanal kenn ak jàmm.